Daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine Yàlla ji, waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokk, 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 lépp loo xamante.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Fàllu, waaw, léegi nag ñëwal, wax jaa ngi nii, wax ji ma doon junj keroog, ne woon naa maa ngi koy wër. Léegi nag ñëwal nga leeral ko. Sa sëriñ nee na ñi aju ci moom ñeenti xaaj lañ. Xaaj bu njëkk bi mooy ñoo xam ne dañ koy liggéeyal boole kook di jaamu Yàlla, ñooñ dañuy dugg xajana te kenn du leen xisaab. Am na ñoo xam ne nag moom ñaareelu xaaj bi mooy ñi nga xam ne ñu ngi aju ci moom di ko liggéeyal te jaamuwuñu Yàlla, di ko liggéeyal te jaamuwuñu Yàlla, ñooñ moom dañuy dugg aljana waaye nag dañ leen di xisaab. Waaw, ñetteel bi nag mooy koo xam ne dafa aju ci moom jaamuwul Yàlla, liggéeyalu ko, nee na kooku moom ci fen wu leer la nekk. Ñeenteel bi nag mooy koo xam ne dafa aju ci moom di jaamu Yàlla waaye liggéeyalu ko, kooku ci fen wu nëbb la nekk. Léegi wax ji moom kaay nga leeral ko, léegi wax ji nga doon laaj ñëw na, kaay leeral ko gaaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki groupe Sakko Xam Sa Diine, ñu ngi leen di ne yéen ñëpp, seen mbokk la Ahmed Asalafi Abo Asia. Waaw, mbin texte bi laa bëgg képp ku ma ko mën a wëral texte bi noonu te du ànd ak vidéo bi, maanaam texte bi mu leer, moom laay wër. Képp ku ma ko mën a amal daal, amal ma ko incha allah. Texte bi sëriñ Texe di waxee ne moom ñi ko topp te ñi koy liggéeyal te du ñu jaamu Yàlla, aljana la ñuy jëm direct. Waaw, yes brother, how you? Waaw, correct. Texte bi laa bëgg de te maa ngi ciy ñëw nag, ndax waxu sëriñ Texe bii moo jur Baay Faal yi nga xam ne ni du ñu julli du ñu woor.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa texte bii de, xam naa ku ko booleeg wax jële sëñ bi waxoon ne inna allasina saaraho li xidmati falahumu diyaara wa satal janna. Loola li muy firi mooy ñi nga xam ne dañuy gaawantu di njëkkalante ci sama liggéey, falahumu diyaara wasatal janna, aji nekk leen ñi xel leen ay kër ca digg aljanna. Waaw, kon loolu boo ko booleeg texte bi dafay wane ne kon gaa yi nga xam ne dañoo bàyyi julli bàyyi xoor am na fuñ ko teg, waaye fañ ko teg nag ndax diina la wala du diina, waaw nañ xool loolu ba xam. Ala kulli haalin, boo demee ca beneen boor ba sëñ baa ngay wax tamit ne wa kullu man taxallaqa biya najaa, képp min qadri dunya ba bayit ba jeex, ne na képp koo xam ne xaju nga ci man, mucc nga ci àddina, mucc nga yowmal xiyaam, képp ku aju ci man rek. Waaw, kon boo boolee ñaari bayit yi ak vidéo boobu waa ji di leeral, da nga xam ne ñii nga xam ne dañuy ñàkk lu julli di ñàkk xoor am nañ delluwaay, waaye delluwaay ba nag ca seen yoon wala yem. Delluwaay bi moom yeggut ci islam, ndax islam moom ku weddi julli rek moom tàbbi nga ci kéeféer, loolu mooy àtte bi. Wala almustaan.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Haji Samba. Waaw, xam naa mun naa am Abo Mouhamed Moussa yéex la dégg, waaye ku mel ni Cheikh Fall ak ñooñu ku ci mën a am texte bi daal nga lijjanti ñu ko. C'est que ñun dañu ñuy xaw a nax lu bari sax. Saay saay su bon si nga xam ne gisuma kuréel gu leen gën a bon ci diine, te mooy nekk ci diine borom bi tabaaraka wa taala, lànkal sa morom, sa borom, nangul sa morom, bañ ndigalu borom bi tabaaraka wa taala, di def ndigalu sa morom. Yàlla borom bi tabaaraka wa taala dénk la nga war a julli, war a woor, war a joxe asaka, nga xëy gedd loolu yëpp bàyyi ko te lim sa bopp ci jullit yi. Ñu wax ne lu la yóbbee lii, nga ne ndax man damaa jébbalu ci koo xamante ni ku jébbalu ci moom julleeg woor ak asaka yëpp wàcc na la. Yii dafa war a leer. Bu nu ko waxee nag ñu ne waaw, dem leen seeti téere mi, ndax moom waxul kenn bul julli, waxul kenn bul woor. Loolu moom yaakaar naa texte bii génn na ci. Ndax nag wax dëgg Yàlla, jaamu borom bi tabaaraka wa taala ak muñ moo la koy tax a def. Ndax fajar jot nga war a dagg say nelaw yeewu, kooku ak muñ dëgg mooy tax nga def ko. Mooy lan?
Muñ bànneexu nelaw, rawatina bu fekkee ne nag dangaa am soxna bu la jege, asaka jot nga génne ci sa alal jox jaami Yàlla yi nga xam ne yaa leen tane, kooku itam ba muñ dëgg moo la koy tax a jox. Yooyu nag boo am maanaam métti métti yooyu nekk ci jaamu Yàlla yi, ci ki ko ki yafa ñamagu cafka gi, boo amee ku la ko teggil ne la nag amul benn problème, yii yëpp moom li ci am solo rek mooy man liggéeyal ma, gëm ma, wóolu ma, topp ma, da ngay dem aljana. Mais alors que lii saay saay su bari si bu ñu déggee lii dañ ciy jàpp. Moo tax lii lu ñuy leeral la, incha allah, lu ñu war a leeral la. Dégg bar fan yi ci gannaaw gis naa Babacar Mbuub, mooy ki yor sàmm jikko yi wala ki kenn ci ñoom, mu génn bi benn vidéo di wane ne sëriñ bi man na roy waay, ndax am na benn waay bu dëkk xamal barab sàngam, du jullit, du nangam nangam. Ñun diine islam de, ñun def Yàlla daf ñu jox ku ñuy roy, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee nañu seen roy waaye ngoog, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, waaye nag liman kaana yarjullaha wal yawmil axir. Foofu rek mooy problème bi nag. Beneen bi ci des itam mooy diine islam ji, wax dëgg Yàlla, balaa cee nit am benn cër bu ñu lay royee sax, kanaa mooy da ngay topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy dañu lay gis ngay góorgóorlu ci alquran ak sunna, di jàngale diine borom bi tabaaraka wa taala. Waaye koo xamante ni ba mu ñëwee la mu njëkk a def mooy tas daaraay baayam, loolu kooku ñu ne la yow kooku yow jullit bi ñu ne la kooku roy waay la, mais nit ñi buñ leen fontoo, kooku du roy waay ci diine. Xanaa ci leneen la ñuy wëral roy waay kay, waaye du ci diine. Diine moom kenn du ci roy koo xamante ni da ngay ñëw mabbu daara ji nga xamante ni yow sa bàyyi ko fa taxawaloon, nga xëy tas daara ji. Ñu ne déet waay, nga commencé former ay groupe yoo xamante ni am na ci ñoom ñoo xam ne ni nga leen liggéey leen rek, su ngeen ma liggéeyalee rek, ku ma topp, ku ma gëm daal te liggéeyal ma, bu ëllëgee da ngay dem aljana. Jël jaami Yàlla yi di leen xaajale ñeent, di xool yow ñoo ci yóbbu aljana ak ñoo la ci du yóbbu aljana. Ki nga xam ne day jaamu Yàlla waaye gëmul la, liggéeyul la, nga ne kooku moom ci fen yu nëbbu la nekk. Lii ban diine la ak ban yoon moo ñi moo tax seen yoon bi bari karaañ. Moo tax xam naa ne waa sàmm jukko yi buñ paree ci, moo tax xam naa ne waa sàmm jukko yi ñu ngi leen di ñaan rek buñ paree ci wàllu ngóor jigéen gi, war nañoo dem nag ci yoonu Bawal wi, xool yañ fa war a criminal ñu criminal ko. Ndax dem jël ay doomi jàmbur, ay ponkal yu waroon a jëriñ seen réew, jëriñ seeni bokk, jëriñ seen bopp. Ponkal yooyu mujj jëriñatuñu seen bopp, jëriñu seen réew, jëriñatuñu seeni mbokk. Jenn waay joo xamante ni tekkiwul dara ba dara booloo jeex, kidnapp leen, di leen liggéeyloo guddeeg bëccëg, soppi leen ay dof, soppi leen ay mbaam. Lii ñu ne ci turu islam, bu ñu paree war nañ ko criminaliser. Ñu ngi ñëwaat ci kanam. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Te ponkal yi nga xam ne ñoom laa doon wax ne du ñu jëriñ seen bokk, du ñu jëriñ seen bopp, du ñu jëriñ seen réew, ñu ngi ko def ci turu lan? Sàkku ngërmandee diw. Moo tax fan yële ci ginnaaw doon naa fi wax ci benn groupe ne Sénégal yi moom léegi jamono bii ñu toll, képp ku leen di bëgg a dind ci dimbale ci wàllu diine, da ngay fexe ba xamal leen ne sàkku ngërmandee diw yóbbuwul kenn fenn. Sàkku ngërmandee diw taxul nga dem aljana. Diw gërëm la jëriñu la dara dara yowmal xiyaam. Yowmal xiyaam liy jëriñ nit ki mooy am ngërmandee borom bi tabaaraka wa taala. Kon mbokk yi, nañu yeewi nit ñi itam ci diina ji. Yeewi askan yi ci politique baax na lool, waaye yeewi nit ñi nag ci diina ji moo ëpp njëriñ lu nekk. Te bokk na ci ni ñuy yeewee nit ñi nag, waxi caaxaan yii yëpp ñu ràbbal leen ko, tegal leen ko ci ay kaye, ay kaye yoo xam ne 300 400 lay jar, ay 300 francs, 400 francs lay jar, yomba jënd lool. Koo gis jënd na ko, mokkal na ko, bayit yi yem, mbind ma yem ni pono camion. Yii yëpp dañ leen war a teg ci penc mi nag, dajji leen, leeralal nit ñi ne lii taxul Yàlla jox la aljana. Ku bëgg aljana da ngay jaamu borom bi tabaaraka wa taala. Boo fi jógee ànd ak yërmande borom bi tabaaraka wa taala, mu dugal la aljana. Waaye du liggéeyal bàyyi diw wala sëriñ diw. Sëriñ diw gërëm la, jëriñul la dara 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 dara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa groupe Sakku Xam Sa Diine, maa ngi leen di nuyu ñëpp, di leen siyaar. Mais sëñ Cheikh, nuyu naa la de, xam naa tey moom yaram bi tàng na, macha allah.
Mais sëñ Cheikh, affaire bi tamit boo ko analyser ba si biir, da ngay xool ne sëriñ ci moom am nañ ci part de responsabilité bu ngand, mais gis nga ñooñu topp si kaw sëriñ ci tim ñoo sëriñ bàyyam rek. Ah sëñ Cheikh, yow da ngay gis fii koo xam ne mu ngi ca kaso ko, mu ne am na sëriñ, sëriñ bi mën a koy génnee, mu opp sëñ bi mën a koo faj, mu xëy dee ñëwal ko muy dee, sëñ bi mën a défendre dee gi. Waaw, mu xëy ñàkk ba mën a am dara, sëñ bi mën a koo jox dara, nga jàlle bi ko topp ci sëñ bi nag ne bu yow xiyaamee moom moo lay dugal àjjana. Est-ce que loolu doo dellu si waat? Bu ñu nekkee taalibe Saalum daan jàng, ñu daan wax na mag du xam na xam di ko def. Est-ce que ñooñu xamuñ ne dañ leen di ndax, mais dañ cee topp? Am na lu nga xam ne bëgg lu yomb la, am na ñu nga xam ne bëgg yomb la. Nit ki bu la Yàlla bindee nga nekk nit, buñ la jàngalee ba pare da nga war a dem nag, maanaam boo masooree nga xam ne da ngaa masoor, da nga war a am responsabilité di liggéey, di gañe dara, di xamee sa bopp, war a amee nit. Mais bëgg a topp ci nit ki rek wala ngay demee ci turu nit ki tim, sëñ Cheikh, loolu tim dafa yomb de une part boo xam ne rek sëriñ ci moom dèjà am na ñu bëri ñoo xam ne moom waxuñ taalibe yi li xew, mais taalibe yi tim bëgguñ sëriñ yi wax leen li xew quoi. Xam nga da ngay gis ñu bëri li ñuy wax ne bërigo bu dafa dara day bëri yëngatu, mais bërigo bu defee dara day def tekk. Am na ñu nga xamante ne nag boo juddoo ba nekk am 18 ans, 20 ans, fi nit di tolloo ci digg dooleem, yow mosu lay jàng alxuraan, dugalul la ci dara, xamul la ci école dara, yow lu la nit wax rek da ngay wax ne loolu dëgg la. Am na lu nga xam ne tamit ñàkk a xam da koy posé quoi. Mooy li ma la doon wax fii kere rek ne la maanaam jàkka yu bëri yi, daara yi dañ ko waroon a jiitu ba pare. Waaw, mais am na ñi nga xam ne jàngal nañ leen, xam nañ, xàmmee nañ, yar nañ leen ci diina ba xamal leen lan mooy suñu borom, lan mooy suñu yonent. Pour nga jàllar bi leen dafay jafe lool, mais lu bëri tam ne ñàkk xam da koy indi, sëñ Cheikh. Waaw, loolu tam da ciy am. Waaw, mais leen li daal man jàpp naa ne su ma gisee nit da koy def moom, man daanaka sax du ma yedd sëriñ bi, man yow laa yedd, yow mi koy def yow. Waaw.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Seydou Omar Cissé, hayakallahu wa barakallahu fiik. Waaw Seydou Omar, li nga wax de moom dëgg-dëgg mooy dëgg ji. Xam nga mag mu baax moom du xàll yoonu boppam, ndax mag ñu baax ñëpp ñu ngi yoonu sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax doo fekk yoon wu ñu naan yoonu imaam Malik, doo fekk tariqa bu ñu naan tariqa imaam Safi, doo fekk tariqa bu ñu naan tariqa imaam Ahmad, doo fekk tariqa bu ñu naan tariqa kenn ci taabiin wala sahaaba yi. Waaye boo ñëwee ba ci suñuy jamono jee nag ak jamono ji gën a yàgg, nga fekk fa ñu naan la tariqa diw ak tariqa diw ak tariqa diw. Tariqa diw yooyu yëpp nag, wax dëgg Yàlla, mag mu wàcc yoon rek moo ko fi sos. Waaye mag ñu baax ñëpp ñu nga bootu ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, aw ca yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ko defee nag Omar, yow dafa am lu ma la bëgg a laaj, ndax yooyu itam yéen itam seen côté dëkk yooyu dañoo am ay xuraafaat yoo xam ne nii foo ñu laal ko. Mooy seen guy googu moom nu mu demee? Da ngeen a am genn guy gu ngeen di jaamu. Léegi li ñëwal leeralal ñu seen guy googu ngeen di jaamu quoi.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulik nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Waaw mbokk mi, ñu ngi lay ziar, di ziar mbokki ñi ci groupe bi yëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawfeex, di ñaan Yàlla sàmm leen, sàmm ñu, aar leen, aar ñu, muccal ñu, muccal leen ci lépp li lore, ci kartanam ak mbaaxam, ci dooleem ak yërmandeem. Waaw, da ngeen a nekk fu am solo, mooy ay texte yoo xamante ni moo indi doxalin boo xamante ni am na ci suñum réew te du fi yomb jëlee, donte nag ñi Yàlla nar a defal tawfeex, donte jànguñu te ñuy déglu njub, ñu ngi tàbbi ci yoonu njub di bàyyi loola. Yàlla na leen Yàlla womat ñoom ñëpp, génn leen ci réer gu tol noonu, ndax lu doy waar la. Waaw, boo xoolee cheikh bi dafa saxal ni moom muccal na képp koo xamante ni rek mu ngi jóg di ko liggéeyal, te liggéeyal ko daal du leen dul yëkkati xaalis rek def ci yoonam, wala ñu woole ci yoonam nga dem bokk ca joxe ci sa doole. Ala kulli xaal loolu lañ tuddee liggéeyal ko. Voilà, ñoom daal maanaam ngeen baal ma, topp Yàlla gi ak topp yonent bi bokkul ci seen programme, déedéet. Loolu moom dañ koy éliminer ci ñi ko gëm. Loolu it aussi texte yi ngeen gis dafa am chefam la indi bi ñu bëggee tax texte yi li indi moom moo valable ci yoon yi, mooy sëriñ bi moom ci boppam dafa prouver, dafa dëggal ni ci ay waxam, dafa dëggal ni doonte prouver moom kenn mënu ko ci mbiru Yàlla, loolu moom Yàlla rek ko mën, mais dafa dëggal ni moom ci boppam ñaara moo mën a nekk, soit mooy Yàlla wala ñaar Yàlla am, Yàlla ak moom. Ndax bu dee yaa malikal mulku mulkil hawa wa mulkuhu fi sarmadi la yamini, Yàlla mi nga xam ne moo yor nguur ci boppam dafa jël benn parti ci nguur gi askanale ko ko, moomale ko ko, moom nguur parti boobu. Voilà, moom Loolu la teel a gëmloo nit ñi. Dèjà loolu bu fekkente ni nit ki xës na kaa gëm rek, dootul amati problème bii, dootul am problème mu gëm ni ki am parti ci nguuru Yàlla ji kooku mën na la dugal aljana. Loolu moom dootul doon ci débat. Voilà, day doon loo xamante ni nit ki da koy daal di nangu, ndax bële moo gën a garaaw. Boo xoolee li nekk ci xaatimatul munaajaati moo indi lii yëpp, nit ñi gëm ko. Voilà, yooyu mooy seefu wax yi yëpp, ndax bu dee comme ba moom du faatu te yonent bi sax day faatu. Voilà, kon bu wëlbatikoo bëgg wax nit ñi ne leen moom yëkkati nañ ko ci kaw yonent yëpp, sëñ Sambay waxoon ko, c'est vrai. Voilà, da nga koy daal di gëm, ndax ginnaaw ba moom du faatu rek moom moo raw ñëpp. Voilà, kon moom li mu am yonent bi amu ko. Voilà, ndax dafa ni anna katiba hazihi al-huruf la yamutu abadan wa anna al mawta allazi kaana mutawajjahan fi xawli taala kulli nafsin zaiqatil mawt. Voilà, nee na anna katiba hazihi al huruf la yamutu abadan, kii di bind xuruf yii du faatu abadan, dafi des. Voilà, waxaat na ci beneen waxam ni anna katiba hazihi al huruf yujaawiru llaha fi dunya fi daf'i fi jalbi arbamiyatin sanna, kii di bind xuruf yii muy téere bii, mu ni moom day des ci àdduna 400 at. Kon maanaam dafay mel ni sax moom mi dul faatu daf ñoo bëgg a xamal ne ñu àdduna 400 at moo ci desoon, d'après li mu ñu déggee waxam. Ginnaaw ba moom du faatu te day des ci àdduna 400 at di xëccal nit ñi xéewal di leen dàqal lor. Kon moom daf ñoo teel a wax ne ñu day dogal comme Yàlla, day indi xéewal di dàq lor. Moom loolu la teel a gëmloo nit ñi. Moom defu jottaliwul. Voilà, li yonent bi waxoon ni ballixu anni walaw kaana aaya, moom nekkul ci loola. Voilà, wala su ko defee ci jël benn gale rek, waaye ci li mujj moom mooy di yàllal boppam, ndax moom teel naa gëmloo Sénégalais yi ne leen day xëcc xéewal di dàq lor. Très bien, kon lu yooye ba mu xësee sax rek ci la lii lépp moom, parce que yëpp ay doom la yu juddoo ci wax jooja. Wax jooja mooy papa wala mooy maamu wax yi yëpp. Voilà, moo jur wax yi yëpp, ndax bi nga xësee gëm loola rek, gëmaat lii moom dootul doonati problème. Voilà, bi nga xësee gëm ni kii moom Yàlla la, day dogal te daa am parti ci nguur gi moom, booba la débat jeex, te it du faatu. Te yooyu yëpp ñu xool jagle yooyu yëpp, Yàlla kese moo ko am, moom yonent bi sax amu ko, yeneen yonent yi amuñu ko, moom mu ni am na ko. Kon loolu mooy moom daa yàllaal boppam ala kulli xaal. Voilà, comme nag moom yàllaal na boppam, ku ko gëm da nga ko mën a da nga koy gëm comme Yàlla la rek, loolu rek la. Moo tax même Yàlla gi ñu koy wax sax moom moo ko njëkk a saxal ci ay middam ala kulli xaal. Kon loolu lañ doon ñëw di ko leeral. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp te teg ñu siraatal mustaqim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine Yàlla ji, waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokk, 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 lépp loo xamante.